Barkeb Seex Ahmadu Bamba, barkeb Maam Seex Ibrahima Fall Lamp. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa, di sant Seex Ibra, waaye di sant sunu waa ji nga xam ne moo ñu ci boole, mooy Seex Sërif Abdourahmane. Ñoo ñu nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp. Ku amut lu dul lenn dañ koy téye nañ ko war a téewee, te ñun amul lu dul Seex Sërif Abdourahmane Fall Tilala. Te Yàlla dogal na ne ki jël sab jamaakat def ci xottu madd, lu ñu la ci fay, bul mere kenn, mereel sa bopp. Mooy li ma wax léegi, ku amul lu dul lenn dañ koy téye nañ ko war a téye. Bis bi nag, mbégte mi foo ko natt rek weesu na ko, ndax ñun amuñu lépp bis bi, ndax bis bi mën naa wax ne mooy indépendance wu yoonu murit, waaye mooy indépendance su l'islam. Li tax mooy indépendance su yoonu murit di indépendance su l'islam nag, mooy bis ba Sëñ Tuubaa daje woon ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Te keroog bi Sëñ Tuubaa daje Cheikh Ibra it, ci la Maam Cheikh Ibrahima Fall mënee wane Sëñ Tuubaa, ba tey nit ñi mën a jariñu Sëñ Tuubaa, ba Sëñ Tuubaa mën a sigil nit ñi, sigil der mu ñu sigil l'islam. Kon mooy sunu indépendance. Kon bis bi moom mbégte rek la ñu ci am, waaw, moo ñu jëlal sunu lépp, rawatina sunu waajur bu tedd ja, Cheikh Sërif Abdourahmane Fall Tilala, nga xam ne bis bi jëlaloon na ko léppam. Kon ñun moo ñu jëlal sunu lépp. Mbégte bi moom foo natt weesu na.
Bis bi su daan am nga daan.
Tawféex rek, tawféex rek. Liñ ci doon yëg dafa kawe, ndax ñun sëriñ bi defuñu ko woon bàyyi. Ñun sëriñ bi lañ ko defoon, nga xam ne moo nu jënaloon sunu bopp, jënaloon nu sunuy mbokk.